Amati mbégte ak kontaante bu baax a baax a baax jàkkaarloo ci Sénégal Buzz 221. Waaye ni ñu koy defee rek tey ba dalal ci koo xamante ni nag Sénégalais yëpp wax nañ ko fii Sénégal Buzz 221, këram la ba saa su ne rek bu ñu ko soxlawee dañuy ñëw jàkkaarloo ak moom. Tey nag mu jugee fële nga xamante ni moo di Cameroun, ñëw ak bànneex, ñëw ak billian. Noonu la ma ko waxee, Sénégalais yëpp kontaan, muy loo xamante ni nag mbégte la ci réew mi, di coupe bi nga xamante ne suñu gaynde yi indil nañu ko. Pawlish nag bokkoon ci gaynde yi nga xamante ne demoon nañ supporter ji ba Yàlla dogal li nga xamante ni mooy coupe bi ñëw Sénégal. Dama koy bàyyi rek mu yokk mbokk internet yi. Mon frère, maa ngi lay siyaar bu baax, di la bëggee. Jëlal sa micro ñu waxtaan.
Waaw, tey maa ngi lay fay. Tey soo gisee ma tëdd nii, damaa aise. Li tax ma aise muy damaa sagal sama bopp, sagal sama yaay, sagal sama fan, sagal ñi ma xam.
Waaw, jëlal micro bi.
Li tax ma aise, sagal sama bopp mooy ba may dem dégg naa ci lu ne day umaate, day umaate, te man porte bonheur déjà lu ma yóotu Yàlla da ci def sutura. Nee naa la dof da Yàlla dafa ànd ak moom, dof lu Yàlla def Yàlla da ciy ànd. Ba ma demee Côte d'Ivoire.
Cameroun.
Cameroun, damaa juum. Cameroun, sama xol dafa sedd lool parce que xam naa ni ma fay jëli ndam laa fay jëli. En plus man it damaa nekk ñi jigéen. Damay jëlaat coupe du monde.
Da ngay jëli jiwaat coupe du monde.
Te nag li fi coupe bi ñëwee mooy fi ma xewee fa la coupe bi ñëwee. Seetlu loolu. Ba pare ma dem jëli ko.
Nga dem jëli ko.
Waaw, ma nekk patriote. Xale bu Sénégalais jox cër. Cër mën tawee su ñu bàyyi ñu bari. Ñu bàyyi ñi def fi def yu bari yóbbu ma. Ak samay morom. Ku ci mel ne Jaw ko Cëb. Ku ci mel ne Malaw. Ku ci mel ne Duudu. Sama fan man dama ko bëgg Duudu. Ku ci mel ne Duudu. Ay xale jigéen ñi. Yu xale jigéen ñu bari dem nañ yoo xale jigéen ñu bari. Ñoom kii faay dara.
Fa ay dara.
Ak kii xale bu xees bi te rafet bi.
Kala Sénégal ñu fi rafet dañoo bëri.
Mais dafa rafet tamit, nekk ak Duudu, nu tudd?
Kan ci fay nara?
Waaw, fay naa gis naa ko déjà. Gis naa ay xale yu bari yoo xam ne ñu ngi nekk ci ay xale yu bari nekk ay xale yu bari nekk influenceur yoo xam ne nit ñi xam nañ leen. Nit ñi tamit ràññal nañ leen. Tey ñun bu ñu demoon te indiwuñu ndam di ci dégg lu ne. Ñii ñu yóbbu waruñu leen yóbbu, te ay xale yoo xam ne ay xale yu xew lañ. Ay xale yu baax lañ, xale yu xew. Wakkat yi xew lu yëpp, wakkat yi kenn joxul cër ci dëkk bi la leen dëkk. Mosoo gis Duudu saaga ci télé.
Déedéet.
Mosoo gis Malaw saaga ci télé. Mosoo gis Jaw. Dafa am solo tuuti. Ñi xewal ñi ñoo nekk ci dëkk bi di saaga, wax lu ñaaw. Moo tax Macky Sall dañ ne ñooñu duñ dem. Waaw, premier ministre ne ñooñu duñ dem, bu ñu fa demee dañuy saaga ba jàpp leen foofu. Xale yu correct yi, xale yu correct yi rek lañ yóbbu, ñu rafet ñi, ñu attirant, ñu galant. Di nuyu Duudu sama xarit, man maa ko fan. Duudu fait des vidéos, maa ngi koy nuyu baax a baax. Pardon, dama am envie géex, il faut ma géex parce que li ma lekk dafa baaxee.
Géexal.
Ba ma fa demee damaa lekk jaan, serpent laa lekk. Te xaw ma lu serpent, ma lekk ko fa juum. Mais nag c'est normal ma lekk serpent. Xam naa serpent bi moo tax ñu gaye. Tey Sénégal moo am ndam. Monde bi moo am ndam. Ay xale yu ndaw. Am jom. Am fulla. Di footballeur. Di xam luy football. Xam li coupe di jariñ. Xam li coupe di def ci réew. Xam li coupe. Kon nag ñun victoire bi dama koy jokkale Macky Sall.
Macha Allah, da nga koy jokkale Macky Sall. Waaye comme ni nga ko waxee rek, ba laataa ñu leen di yóbbu, Sénégalais yëpp, yow xamoon ngeen ni tey bu ngeen ñëwee te indiwu leen coupe, lu ne di ngeen ko dégg.
Lu ne di ngeen ko dégg.
Pression boobu na ngeen naka ngeen ko supporter ak gaynde?
Waaw, parce que ba may dugg ci vol bi la pression njëkk a daw. Internet bi xool ñoom Pawlish dañuy tax ñu yóbbu boo yi ay ñi xam ne dañuy umaate, ñi xam ne dañoo am sobe. Man sobe damaa jig déjà, ku nekk la la jig. Man li may gën di BG di gën a victoire, li may gën di BG di gën a xew, li may gën di BG di gën a ful, ku nekk ak la la jig déjà. Du dëgg? Léegi ñu naan waruñoo dem, booy waruñoo te booy ñooy ni coupe bi. Tey ñun tey mënoo bind histoire de football Sénégal te ñun duñ ci bokk, mënta ne ci àddina. Ni Macky Sall joxe gaynde 50 millions, ñun ñi di influenceurs yi dem lu ne ñu koy dikk, ñu doon ñoo war a jox ñun ku ne 10 millions.
Dégg naa nga ne douzième gaynde dem na fu ne indiwul coupe, yéen ngeen dem rek indi ko.
Douzième gaynde yaa na ko Yàlla xare àjjana.
Nee nga ñoom dem nañ fu ne supporter indiwuñu coupe, yéen ngeen dem rek indi coupe.
Parce que ñun di ay coupe xale koy indi, amul benn joueur Sénégal, amul kenn ku ci nekk mpa. Entraîneur xale, dirigeant xale, supporter yi xale, footballkat yi xale, ñiy joxe ndox yi xale, ah seen gel yi xale, seen jabar yi xale. Kon il faut Sénégal ay xale ñoo ma doon jëli coupe bi, moo tax ñu dem jëli ko.
Waaw.
Ay xale rek mooy jël ko, mënoo yóbbu paa war a jël ko di naax dem seetaani basket. Ñun football lañu xam te football la ñuy seetaan. Ay paa mënut a jël coupe, ay xale mënut a jël coupe, moo tax ñoom ñu jël coupe bi. Te tamit dama ko may premier ministre, suñu première dame muy Macky Sall.
Déedéet, Marème Faye Sall.
Maa koy première dame Macky Sall ah.
Marème Faye Sall mooy première dame.
Damaa juum, maa ngi koy may suñu président Macky Sall.
Waaw.
Dindi loolu balaa président dama jàpp.
Kenn du la jàpp yow, dama da ngaa juum, àdduna ñëppay juum, dama.
Macky président kenn du wax daam, damaa juum.
Da ngaa juum, juum la ah.
Ok.
Dañ ko may loolu du diffamation.
Du diffamation.
Déedéet, juum la.
Maa bañ président jàpp ma rek. Parce que nit day Ok.
Kenn du la laal, juum la, juum la, Demal.
Te waaw, te ngeen jàpp ci loolu rek bañ maa plainte.
Waaw.
Parce que nguur kenn du xeex ak moom.
Waaw, juum la.
Du dëgg ah. Léegi maa ngi koy may Macky Sall. Nga xam ne moom Président de la République.
Président de la République.
Nga xam ne moom tey boo demee fële, nu mu tudd sax fi ñu jógee.
Cameroun.
Cameroun ni mu salté. Cameroun ni mu xasewee, kon waa Sénégal war nañoo jàpp Macky Sall bu baax a baax. Barke alxuraanu kay, ko dem na Cameroun tey de, yow de xoola doo xeebati Sénégal. Billaay war Cameroun da ngay dox fu ne ay jasi di la romb, ay jaan di la romb, ay golo di la romb, te fii amul golo, dëkk bi mi ngi leen naññ. Cameroun leerul de. Cameroun leerul de.
Heureusement bi ma toogee, ndax nee nga ma kaañ dem ma bañ.
Cameroun leerul de. Kon ñun dañoo war a sant Macky Sall bu baax a baax. Boo xoolee suñu environnement Cameroun, xool aéroport Cameroun ak suñu aéroport. Aéroport Cameroun, billaay wallahi, ba nga fa duggee, barke alxuraanu karim, na faa for protect te aéroport bi mun nga fay dox fi doo fi gis capot. Aéroport bi dafa leer naññ, ñu koy bale 24 heures sur 24. Gis naa ba gis fa jaan. Kon Sénégalais nañ xam, Sénégalais nañ xam ne aéroport ak ni Macky Sall defee réew mi, nañ xam ni Macky Sall mi ngi liggéey, caaxaanul. Yéen nag yéen a fuuy, xamoo leen seen bopp. Lu Macky liggéey ngeen xeeb ko. Li Macky Sall defaree dëkk bi, xam ne ku tukkiwul rek ñooy mën a wax warul def lii. Macky Sall liggéey na Sénégal, waaye Sénégalais ñoo neexlu liggéeyal. Suñu doole yemul kon doole Europe. Suñu doole yemul kon doole Italie, suñu doole yemul kon doole Paris, parce que suñu borom moo ñu jagleel lii. Yeneen dëkk yu ndaw yi Sénégal, ay Mali, ay Guinée équatoriale, ay Zambie, ay Libye, ay Casamance. Ah, damaa jum, Casamance Sénégal la bokk wala bokk Sénégal?
Sénégal la bokk kay, man kay damaa tiit.
Damaa jum, putain de merde.
Macha Allah. Léegi mais ba tey yaa ngi politique, xam naa ne temps yi est-ce que bokkoo?
Non. Non, barki man Macky Sall mosuma koo gis. Macky Sall ci télé laa koy soo gis. Maag moom amuñu lien.
Ministre bi xëccoo ci ruq.
Barki Seydina Muhammad, kenn xamuma ci kay.
Bi ngeen demee Cameroun.
Xëccu ma Awma lien, mais damay xam ne Sénégal li fi ne jàmm fi ne.
Kon baax na.
Da ngay dox, lamp yaa ngi leen naññ.
Dëgg la.
Dëkk baa ngi leen naññ. Suñu borom nag mooy xool li ko neex mu def ci dëkk, mais nañ jàpp Macky Sall baax a baax. Mu xool mu laaj premier, troisième. Man xaw ma sax mandat yi, parce que man man musuma voté, xaw ma ay faire voté déjà.
Dof duñ voté.
Mais damay wax nan jàpp Macky Sall bu baax a baax, te suñu lions yi ñu njukkal leen. Xam ni Macky Sall li mu def du lu ndaw. Nguur nag da lay jig. Am na ñu fi nekk ak ñeneen ak ñeneen mosu ñoo am bitey. Suñu borom may na ko coupe ko nguur. Suñu borom mooy xool li ko neex mu def, nguur a ko jig. Xale yi nekk maire tamit, maire da leen jig, ñu nekk maire, ñu jël coupe. Du dëgg ah? Kon suñu borom mooy xool li ko neex mu def ci jaam. Nañ ñaanal Macky Sall ba mu toog fi, génn fi toog bu rafet, parce que indi na fi loo xam ne suñu président bi kenn ko fi indi.
Kenn musu ko fi.
Amoon na yéen nag pour indi ko. Suñu borom mooy xool li ko neex, mais Yàlla ci moom la ko jagleel. Ak xolam bu rafet ak xolam bu laab. Suñu borom mooy xool li ko neex mu def. Macky, Yàlla na nga eggali sa coupe bu baax a baax. Mosuma bugguma ci yow dërëm, mosuma laa gis, mais suñu président nga, président ni da koy jox cër. Xoolal président kii bi ba muy ñëw.
Cameroun bi.
Cameroun, xam nga muy ñëw. Waa Cameroun, barke alxuraan, socc sax boo ko génnee ñu ray, socc boo ko génnee ñu rey la. Koñ dëkk bépp a génn, te ak ni dëkk bi salte, dëkk bépp a génn jox ko cër. Koñ bi xala ay motard, ay vélo, një gaynde yi sax dañoo génn, gaynde yi dañoo génn taxaw di ko teeroo, di ko xaar mu ñëw. Kon jox ne ko cër te defa fa dara de. Amaan nag mu def dara seen dëkk. Mais dëkk ba ma gis ni mel no gëwuma président def na fa dara déjà. Ñun nag nañu jàppale Macky Sall, xam ne Macky Sall deful lu ndaw, nan ko fonk, xam mooy kan. Bu dee damay def diffamation ci président boobu wala amuñu droit jàpp ma fi. Amuñu droit jàpp ma.
Non, duñ la def dara garaaw, sa président dina la défendre.
Su ma neexee yàq deram. Léegi nag yaay ko mën a kon ñun nañu jàppale Macky Sall, xam Macky Sall liggéey lu ndaw. Lions yi, yal na la Yàlla suturaal. Ku ci mel ne sama xarit, sama doomu ndey, ñoo footballandoo, ñoo doon bokk même lal bi ñu doon tëdd. Man mamu ak Xamdul Ndiaye ak xaaj jinne muy papa Abdou Cissé. Li mu am Dafa mérito tax mérito ko, yaayam dafa baax, ay nijaayam baax, magam dafa cagoon nag.
Cissé. Pikine.
Mais dafa cagoon, mais doomu
Ah, di la féliciter bu baax ci li nga xamante ne aussi moo di ndam lu rëy li nga xamante ne indi nga ko Sénégal, yaak say naataango. Waaye Pawlish, li nga wax lépp am na solo. Waaye balaa ngeen di dem, bëri woon na ñu génn ne Sénégal du am coupe. Bëri woon na ñu génn ne Sénégal du dem quart de finale.
ay durkat lañ. Ay durkat lañ.
Nga ni?
Xam naa li ngay wax, ay durkat lañ.
Dégguma.
Xam naa ñi ngay wax ay duulkat normal lañ ay duulkat normal. Doonoo mën a putain de merde, sëriñ su ndaw see mën a fen, sëriñ su xamul dara see mën a fen. Ku ne di génn defuma diffamation nag. Man nag sama équipe laay défendre, sama couleur laay défendre. Ku ma ci plainte nag ba nga jàpp ba kon jàppal ni yow bëggoo Sénégal, police ba jàpp.
Non, ñun koy tudduñu tur, ñu waxoon ni Sénégal du
ñu waxoon Sénégal du jël coupe. Dama citoyen la suñu koy wax sax citoyen la. Essayé ko man citoyen la. Tey ku ci manqué tey ba jàpp ma ndax défendre sama drapeau, ma xam ne kon bëggoo Sénégal, doo sénégalais, zambien nga wala guinéen nga. Am naa droit défendre sama dëkk, am naa droit sagal sama dëkk. Mais sëriñ su ndaw si la Macky Sall war a jàpp, ñuus leen kenn par kenn, parce que ñoom tey bu sañoon Sénégal du am coupe, parce que ñu ngi doon nax nit ñi. Mais nag xamul ma ci metti ah. Ñi ni nax nag xanaa war ngeen a yeewu nag ci dulkat yi nekk ci dëkk bi, ñoo xam ne ay fenkat lañ. Am na sëriñ su aay si mosoo gis ñu wax. Sëriñ du am follu, sëriñ du am sinap, sëriñ du am Twitter, sëriñ du am Instagram, sëriñ soo xam ne xam lépp. Sëriñ bu gisee dara sax day maan wala bu génn ay sara. Sëriñ soo xam toog télé di duul ay Sénégal du jël ko. Ñoom ñoo moom Sénégal. Ñoom ñoo moom Sénégal ñoom.
Wallaay moomuñu Sénégal.
Ñoom doonoo fekkee Sénégal ba muy Sénégal ba muy Sénégal. Sénégal sëriñ su baax yi nekk fi. Ku ci mel ne Baye Laye Seydi, Cheikhul Khadim, Serigne Saliou Mbacké, Baye Niass, Alaaji Maodo, Mame Kounta Ndiassane, Cheikh na Cheikh Sadou Waxeertu, Baxay dama Luchi bi, Cheikh Bounana, Cheikh Yérim Ndumbaan, bu ko fa laamee bala ko dumaane Mbaye, njaago yi nekk fi.
Waaw.
Ah, njaago yi suñu borom may leen xam-xam, suñu borom may leen daraja, ñu waxuñu. Sëriñ su ndaw ci bëgg di ndaxaate, te sëriñ su ndaw ci gën a caga bëy, ñoo gën a caga ci àddina. Tey booy ko def ci suuf man laay doo fekk lenn lu ay capote, ah, ay freedom yooyu rek nga fi, ay freedom, ay capote yu ñàkk fayda. Ñoom moom Sénégal balaa Sénégal lu jël ko ñoom. Ñoom bu ñu xamoon dara, ñoom kër sëriñ sépp a luye, amul kenn ku ci am kër, ñoom ñëpp a luye. Sëriñ su ndaw si xamul dara, am na sëriñ su ay soo xam ne dañoo maanu. Waxuma nag sëriñ su ay si, sëriñ su ndaw si génn ci télé bi dox yu ñàkk fayda, Sénégal lu jëm ko. Ñoom moom Sénégal.
Wallaay.
Mais policiers yi, yéen ni ngeen ñuy jàppee ñun suñu defee diffamation, ñun ni ngeen ñuy jàppee. Yéen nag kii li mu ñoom li ñuy def diffamation mën tawee solo, parce que équipe nationale la wax, équipe nationale la ñu wax, dañ leen a war a jàpp ñoom ñëpp, laaj leen lu tax équipe nationale du jël ko. Ku ci génnul problème nga ñuus ko, sëriñ si ngeen mais ngeen ñuus leen. Mais ñun daal la ñuy bañ ñu tudd tur, ku tudd tur ñu jàpp la. Ñun moom amuñu droit tudd tur, te ñoom dañuy tudd tur. Équipe nationale la ñuy wax, équipe nationale sénégalais la, yow sénégalais nga, yow mi war maa jàpp policier bi sénégalais nga, mais équipe nationale la wax la ñu war a jàpp. Kon ñoom dañ leen war a jàpp, mais sëriñ ñoom lu leen neex la ñuy def, kenn du leen def, te ñun ñi di wax luy def ñu jàpp ñu, te man ñëwuma police.
Mais en tant que Serigne Diaw nga nekk Sénégalais, dëkk Sénégal, gi ne ñàkk yéene la wala soxor la wala lan la si réew mi?
Waaye ay dulkat lañ wala xamoo ay dulkat yow, ay dulkat lañ, xamuñu dara dara dara. Billaay wallahi, ku ci koo ci dem sa këram, te koo ci dem këram am nañ doom, loo gis nag mook seen doom yi ay xarit lañ. Kaay ma yee Sénégalais yi, dañuy jël benn xale bu ndaw la ñuy def, xale bu ndaw la ñuy jël. Kon ni ngay dressé sa nag, kon ni ngay dressé sa xaj boo ko dóoree xaj di ko dressé. Ñoom dañu am doom ñoo xam ne dañ koy dressé, doom ñoo xam ne dañ koy def ci ginnaaw ndaal yi, sotti ko soow, sol ko lu xonk, doom ji du bouger, du def dara. Bu la laajee 1 million, nga teg 1 million ci doom ji, te doom la ñuy wax de, ci xàmb yi nag, te xàmb bi am lu xàmb de, nit a fa ne, nit a fa ne, sol def ci ay nag, ay béjjënu nag. Léegi nag xale bi, léegi xale bi moo nekk ci darab bu xonk bi di wax. Ñu naan kii bi mooy wax. Rab bi te du junne, ay dulkat lañ. Mais sëriñ su ndaw si, sëriñ ay fu ma jëm ak sëriñ su ndaw si, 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 sëriñ su ndaw si, xaw fu ma jëm ak ñoom. Si yedd naa sénégalais yi ñu jàpp ma police, wax naa sénégalais yi pour ñu xam, wax naa sénégalais ñu intelligent, seen doom la ñuy mànkoo. Te hey maada lii xale bi naan na génne juróomi gileem, na génne 1 million. Yow boo manqué, xoolal sedd jaru ngay tuxoot, yow xam da ngaa feebar xaw ma, nañ génne 5 million, nañ génne. Yow nga manqué naan kii ma dem tey li ma gis lii moo béjjën bi doon wax, te xale bi lañ monté, xale bi di wax. Soo génnee demal saraxe gileem, boo saraxe gileem day woo yaayam wala xeetu yaayam ne ko demal demal taxaw ca àngal ba am na koy ku koy sarax gileem, nga demal sarax gileem, ñu ñëw rendi ko, def ci ay tufe, def ci ay kaldu, def ci ay dibi ba gileem gu jeex. Ginnaaw suba ñu la demal ci rond point bële nga saraxe nag, ñu woo see rakk papa, ci rakk papa taxaw am na ko sol lu weex, te ñoom ñooy manko nekk ay duulkat, ay duulkat normal. Sëriñ si nag, policiers yi nag, ku ma ci jàpp def ma diffamation, am naa droit défendre sama couleur réew.
Dëgg la.
Parce que sénégalais la, citoyen la déjà. Mais sëriñ si il faut ñu wax ci ñoom.
Internet yi tamit il faut ñu wax ci seen, parce que internet yi tamit lu sëriñ ñeme ñoom ñoo ko ñeme. Internet bi tamit ñu sëriñ si ñeme ñoom ñoo ko ñeme, parce que ñoom la sëriñ si jox 100 000 francs, sëriñ si jox 150 000 francs, nga dem naan sëriñ si loo gis, te ñoom gisuñu dara, seen poqataan lañu gis wala xale bu ñu fóon wala ku ñu société, ñoom ñoo dàq société ñëpp sos ñoo ko, te seeni ween ku ko jàpp ñu wax la lépp ci àddina. Si moo tax xale jigéen ñi yéen a mën a sëriñ si ñoo gën a caga bëy seeni weenu góos ku ko jàpp tey ñu wax la lépp loo xam ne di naan nekkuma sëriñ damay naxaate rek. Moo tax xale jigéen ñi rek la ñoo mën a ñoom sëriñ si doo leen bàyyi ni ngeen mel, waaye yéen a mën a dul waayeen.
Sénégalais yëpp gis nañ ko statut ku ci ne moom la ñuy dugal, te génnoon na fi ne képp ku dem soirée safara ngay dem.
Waaw, loolu moom la intéressé parce que diffamation laay bañ, parce que amoon nañ fu ñu jaar moom ba policier jàppat téema 11 heures ci guddi ba ay minuit déjà, te bëgguma diffamation, mais policier yi doon war def seen liggéey. Policier yi doon war def seen liggéey ñoom it. Sëriñ bu ci feeñ ñu jàpp la ñuus la tëj la ci kaso bi. Nit bu ci def diffamation jàpp la tëj la ci. Am ñoo xam ne naan bu ñu demee soirée ñi ngi police, bu ñu demee soirée ñi ngi safara. Léegi nag xanaa ko fen moom yaa nga safara fi daw si. Ah xanaa moom sëriñ si ci fen moom yaa ngi safara fi daw ci, xanaa yaa ngi safara fi daw ci dara. Mais nag sénégalais yi nañ xam ni ñun ñi ay citoyen lañ. Ay citoyen lañ, nañ xam loolu. Ñun ñi buñ tuddee tur ñu jàpp ñu. Def ñu lu métti, wax ñu ay dóor ñu ay teg ñu ay daan, wax ñu lu ñaaw, yar ñu. Léegi ñun yaru nañ ba mu door ñu tuddee tur. Sëriñ si tamit nañ sénégalais yi xam ne ñoom it nañ bàyyi li nekkee di sëriñ si def. Ñëpp a tiitoon parce que seen ñëpp a tiit ba Sénégal demee série, seen xel ci sëriñ si lañ nekkoon. Amoon na sëriñ soo xam ne waxoon nañ Sénégal du indi coupe. Loolu stress boobu ñoom mun att nañ ko, est-ce que Est-ce que attan nañ loolu?
Wallaay métti woon.
Ku ne man mi demoon Côte d'Ivoire, man mi demoon fële.
Cameroun, yaa ngi juum.
Salaatul fatiha man mi demoon Cameroun. Maa xam man li ma fa def xaa wuy waa Cameroun. Allo Cameroun, waa Cameroun, damay def émission léegi, rappelé ma dans 10 minutes. Maa ngi Dakar kay, waaw. Maa ngi Dakar nii, maa ngi Dakar, maa ngi nii sama kër. Sama kër laa ne, dama def émission du. Yaay comprendre. Kon sëriñ si nañ wax ak ñoom. Nañ Sénégalais yi wax ak ñoom. Wala Sénégalais yi doo leen mat yéen, doo leen mat yéen ñëpp. Kon nañuy tere góor jigéen dëkk bi. Léegi sëriñ bu ci dul nga fekk këram ñuus ko. Yéen xanaa mu leen man googu sëriñ bu ci fekk ñu dem fekk la këram ñuus sa ay yet ba sa taat yàqu ñu génne la. Kon nañuy defee góor jigéen, nañu bàyyee góor jigéen nekk ci dëkk bi. Léegi nañ maa ko def loolu ñun ñëpp. Nañ maa ko ñun am nañ fula te Sénégal bii nag tàmm nañ ko ba pare, coupe la ñu wéyee. Bu ci kenn waxati. Bu ci kenn waxati, ku ci waxati nga dem këram, am nañ matière boobu, am nañ fulla. Jàppale ay jot ñuus la ba bu ëllëgee doo waxati waxi Sénégal, waxal nga sa wax loo neex. Yéen nekk bitim réew ne xanaa war ngeen a yeewu nag sëriñ si, xanaa yéen ñi leen di nax war ngeen a yeewu. Chaque jour ma conseillé leen, conseillé naa leen ba sonn. Ku leen naxat nag yéen a neex, ku leen naxat nag yéen a bëgg mu nax leen moom. Ndax sëriñ sëpp xamuñu dara. Sëriñ su ndaw si laa xuma, sëriñ su aay, am na sëriñ ñu aay, am na sëriñ xaw ñu ngi nekk seen kër di wérd Sénégal jël ndam, am na ñoo xam ñu ngi wérd di génne ay salaatul fatiha di saraxee, ñooñu ay sénégalais normal. Ñu wax sénégalais du jëkk du ay sénégalais, ay Zambie lañ, ay Zambie lañ dëkk, ay Guinée équatoriale, ay Guinée Bissau yu leen dëkk, duñu ay sénégalais.
Yaa ngi def diffamation de.
Ah.
Zambie bu ñu la fekkee da nga am problème de.
Ay Zambie, Macky Sall may protégé.
Moo lay protéger. Macha Allah, Macky Sall moo lay protéger. Waaye gis nañ ñi nga xamante ne léegi aussi def na ko ci cérémonie bu am solo bi, décoré ñi nga xamante ne ñooy gaynde, sargal leen, yëkkati li nga xamante ne mooy di ku ci ne mu yëkkati 50 millions jox la, yëkkati terrain jox la, bëgg leen ko defaral li nga xamante ne moo di cité. Tey acte boobu président def, lu mu la def?
Acte noble, acte intelligent, acte correct, acte koo xam ne acte ku doylu. Ay doomam la ko defal. Dëkkam la ko defal. Ay xaritam la ko defal. Tey buñ demee ba Bougane ñëw jox Macky Sall loxo, football moo mën a boole. Buñ demee ba ñëpp ñu doon def ci xuloog moom di wax ci lu ñaaw, ay xeex di ci am lu ne, joxante loxo, football la mën a def loolu. Xam nga ko def loolu? Sadio Mané, Papa Abdou Cissé, Papiss Demba Cissé, xale yi ñoo def loolu. Parce que xale yi nag ñoo jubóole lépp ci àddina. Yal na Sénégal am jàmm.
Amiin.
Politique nag du ñàkk ci dëkk, xeex du ñàkk ci dëkk, mais à doxte politique ñu xam ne ay sénégalais lañ. Ku nekk sa nodd boo génnee àddina ashhadu an laa ilaaha illallaah, nodd sa nopp ngay chrétien di musulman, ku ci génn àddina tey jii, tey ku ci génn àddina dan lay sàng perkaal, rob la, yóbbu la, kenn du la taal, kenn du la laq. Kon ay sénégalais lañ ñu nii, du dëgg ah. Kon nañ xam ne Sénégal jàmm feram, du dëgg. Équipe nationale nag def nañ loo xam ne du lu ndaw, lu rëy la. Senghor toog na fi ba génn àddina mu sam coupe te bëgg na coupe. Sun papa Abdoulaye Wade maam toog na fi ba bàyyi mu sam coupe te bëgg na coupe.
Abdou Diouf toog na fi, toog na fi, toog na fi ba bàyyi, musa am coupe. Du dëgg.
Suñu borom jox ko Macky Sall.
Su ma jox ko Macky Sall. Obama toog na Sénégal ba sonn. Ah, Obama toog na Sénégal ba sonn, musa am coupe. Kon nan sant Yàlla.
Obama président.
John Kon Macky yoon. John Kon Macky toog na Sénégal ba sonn, musa am coupe. Kon nañ sant suñu borom, na xam ne suñu borom coupe Macky Sall la ko may. Trump toog na Sénégal ba sonn, lu ne def na ko Trump, lu ne def na ko, musa am coupe. Kon nañ xam ne Sénégal, kon ñu xam ne Macky Sall la ko coupe bi jagleel. Trump def na lu ne ci àddina, te day def ay Sénégal, lu ne def na Trump, def na ko te musa am coupe. Ñëw na toog na Sénégal ne président Sénégal musa am coupe. Nañ xam ne suñu borom Macky Sall la jagleel coupe. Kon na xam ne àddina Macky Sall suñu borom moo ko jagleel tey jii mu am coupe. Dëgg maa ngi ñàkk lii bi projecteur bi mooy sonal. Kon maa ngi coupé parce que sonn naa.
Dernier kàddu yi ngay dénkaat sénégalais rek ngir ñu gën a yeewu ci lan la?
Ñu yeewu ci sëriñ si. Sëriñ su ndaw si xamul dara si nan ci yeewu. Sëriñ si nan ci yeewu. Sëriñ si bëgg nañ taay ot, bëgg nañ seen jumbax, bëgg nañ ko suse nañ Sénégalais yeewu.
Président Macky Sall est le meilleur président de la République du Sénégal en Afrique también. Suñu président mooy président bi meilleur ci Afrique, moom mooy président Macky Sall. Moo tax ñu fal ko président de tous les Africains. Waaw, moom moo ko nekk actuellement ba pare jël champion d'Afrique. Léegi instant yi toll ni coupe du monde moom moo ñu dese nag. Incha Allahu rabbi, Yàlla dina ko indi si biir Sénégal bu soobee Yàlla bi ñu mayee. Suñu ñi xam ne dañ ñu bañ, seen xol yi dina gën a dagg. Voilà,